Ko xamal di ñu xamal ne boobu ak léegi mat na 2 at. Ñu doon organiser ay partouze ci ab groupe WhatsApp boo xam ne dafa réunir ñi ñuy woowee Wubi ak Yoos. Boobu nag xam naa ne Pape di nga ko leeral, parce que gars yi ñu ci bari dañ naan lan mooy Wubi ak lan mooy Yoos. Ñu bokk ci ñoo xam ne nag ba ñu xoolee seen wér-gu-yaram am nañu jàngoro bii nga xam ne moom mooy VIH. Kii am hôtelier bi nga xam ne moom moo nekkoon Cheikh Ahmadou Gueye, moom na fa nekkoon au centre de l'organisation des ébats sexuels, moom ak yoosam. Waaw, moom mooy Wubi bi mooy ku jigéen, yoos bi mooy ku góor. Voilà, donc El Hadj Atfi Dioum moom itam dafa marié, waaye moom it mi ngi ak doomu jàngoro bi di VIH. Zal Mbaye, foog naa ni itam bi ñu ko jàppee ñu ci bari ñu ngi ci doon yéey yàb bi. Moom itam membre actif la ci groupe boobule, te moom itam xamoon na ne dafa am jàngoro bi di VIH ci kanamu gendarme yi. Moom nag ma ngay xamle ne daal am na ay pénétration yoo xam ne séq na ko ay nit lu bari yoon ak ay partenaire am te amul protection. Ku ci mel ne itam Dabaax nekkoon employé foofee ca Mame Ndiaye Savon, ñu ràññee ko lool, ak tailleur bi di Mansour Balde di Zo. Foog naa ne ñoom démb seen arrestation wër na àdduna. Am na keneen itam koo xam ne ñu ne ab yoos la, mu ngi tudd Fallou Diop. Moom nag ay penchant wam daf ko daal bokk ci mbir mi. Test yi nga xam dañ koy def ndax képp kuñ ci jàpp ci mbir moomu le, dañu dem xool ndax am nga doomu jàngoro ji am déet. Résultat bu Dabaax ak Zo Balde ak ki nga xam ne moom mooy Zal Mbaye mi ñi arrêté woon, ñoom nag wax nañu ne daal seenub test dafa daal di ñëw positif. Ci li Seneweb wax, nee na Zo Balde ak Dabaax ñoom désormais dañoo am jàngoro bi nga xam ne moom mooy VIH. Ci cadre boobule ba tey ñuy fàttali ne Zal ñu ngi ko jàppoon ci àjjuma jële foofee ca Kaolack, transféré ko 24 heures après fii ci brigade de recherche bu Kër Massar. Moom nag li nga xam ne wax na ko, testé nañ ko moom tam positif. Mu avoué ci enquêteurs yi, ni ma la ko waxee léegi, ne am na ay relations sexuelles yoo xam ne protégé wul ak ay partenaires am. Mooy partenaire bi nag moom dafa doon jouer moom le rôle de la femme ci li nga xam ne moom mooy ébat yooyu. Da baax employé la ci Mame Ndiaye Savon. Zo moom itam wax naa leen ko léegi, ci dimanche ji lañ leen interpellé, maanaam démb ba tey ñu ngi ci régime bu garde à vue. Zal nag dafa daal di désigner ab waay boo xam ne mi ngi tudd Fallou Diop, ne kooku moom mooy partenaire am, te itam partagé nañu ay moment de débauche ci waxin. Kooku itam interpellé nañu ko ci banlieue dakaroise bi le. Groupe WhatsApp bi itam wax nañ bu baax a baax la nga xam ne moo fa doon xew ci canal boobee nga xam ne Cheikh Ahmadou Guèye moom itam di ab présumé homosexuel moo fa doon organiser. Wax naa la ko boobu ak léegi, bu ñu koy xayma mat na 2 at, ay partouze daal yoo xam ne dañu ko doon faral di def seen biir. Donc am na beneen suspect boo xam ne foog naa wax naa ne ko mooy ki amoon 52 ans te ñu arrêté woon ko foofee ca Saint-Louis. Di rappeler nag ni Cheikh Ahmadou Bamba Gueye moom placé nañu ko en position de garde à vue. Li ñu leen di toppee rek ci fàttali, foog naa dañ leen koy fàttali ndax ñu ci bari xam nañ ko, muy association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH, blanchiment de capitaux ak li nga xam ne moom mooy trafic de drogue. Waaye mbir mi ñu ci bari dañuy wax lu jëm ci jàngoro sida bi. Ñenn ñi naan ay boo lekkandoog nit ak yooyu mën na la wàll, ndax ñu bari xamuñu exactement mooy de transmission bi. Loolu moo waral Conseil national de lutte contre le sida du Sénégal, muy CNLS, daal di def ab note sur la prise en charge des personnes détenues yi nga xam ne am nañu ñu ngi dund ak jàngoro VIH bi fii ci Sénégal. Mu ne en accord ak directive nationale ak principes internationaux yi, nit yi nga xam ne dañoo am jàngoro bi di VIH dañoo bénéficier les mêmes standards de soins appliqués au niveau de la communauté en général. Ñu ne ñi nga xam dañu am jàngoro boobu itam mën nañu dund ak nit yi te duñu wàll ki nga xam ne dañu ko nekkal, maanaam nga lekkandoo ak moom ci bool wala nga naanandoo ak moom, loolu taxul mu wàcc mu wàll li nga xam ne moom mooy doomu jàngoro bile. Mu ne tam mën nañu bokk même cellule yi que yeneen i détenu, maanaam ñi nga xam ne dañ leen tëj, ñu yaakaar ne mën nañoo wàllante, te loolu itam du ci am. Ñu ne nag confidentialité, respect de la dignité ak ñu bañ a stigmatiser ñi nga xam ne mooy nit yi dañ ko war a garantir, ndax statut sérologique du détenu bi kenn waru ko divulguer. Isolement cellule individuelle bi tam dañu nekk loolu kenn recommandé wu ko, maanaam ñiy wax ne kuñ ci jàpp nañ la tëj yow dongu balaa ngay wàll keneen. Ñu ne dossier médical dañ ko war a séparer Ak bi nga xam ni moo jógee ci administration pénitentiaire, bàyyi ko ci infirmerie bi, ci responsabilité médecin bi wala ki nga xam ne moom mooy infirmier bi wala responsable bu structure boobule. Continuité traitement bi mooy antirétroviral. Xam nga ñu ngi wax ne kii di Zale Mbaye moom mi ngi doon def bi le traitement, dañ ko war a assurer ngir bañ a éviter interruption en milieu de détention, parce que dafa am traitement boo xam ne yaa ngi koy suivre, te bu la caabi féetee ginnaaw, traitement boobu fekkee suivre ko, peut-être que mën nga cee am ay jafe-jafe. Ñu ne fii ci Sénégal, suivi médical des détenus yi nga xam ne dañoo am VIH, dañ ko assurer ci centre de santé yi, ci centre yi nga xam ne dañ ko spécialisé, ci hôpitaux yi. Ñu ne suivi bi dañ koy def ci surveillance su service médical bu administration pénitentiaire ak respect strict ci say ay rendez-vous yi nga xam ne déterminé nañ ko en fonction de l'état clinique, maanaam ci sa feebar gi fi mu toll ci sa wér gu yaram ci nit kooku nga xam ne am na ko. Bu fekkee ne statut VIH bi kenn xamu ko wala amul document, dañuy def dépistage volontaire boo xam dañ koy proposer ak prise en charge psychosociale, garantir tam li nga xam ne moom mooy la confidentialité. Donc communiqué bi moom moo bàyyeekoo ci CNLS ngir mën a rek rassurer nit yi nga xam ne peut-être que dañuy wax ne doomu jàngoro bi, boo nekkee ak nit ki ak yooyu, peut-être que dafa lay wàll, ndax xamuñu nan la leen di wàllee. Te nit ñi dañ doon dégg sida, di ko dégg, di ko dégg, mais fan yi ni ñu koy déggee, foog naa ne loolu moo waral tiitaanga yi bari ci ñoom.
Mu ngi noonu, mu di lu ama am solo, parce que nag c'est bien de médiatiser ces dossiers là, mais am na ñoo xamante ne xëy na am nañu jàngoro sida te c'est-à-dire ils n'ont pas voulu xëy na transmettre ko volontairement et autres. Il faut aussi ñooñu aussi ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax, sensibiliser ci jafe-jafe yi nga xamante ni jàngoro sida bi mën na ko am, mais assurer aussi li nga xamante ni moo di médicament yi nga xam ne moom lañ doon jël. Donc mu di communiqué bu ama am solo daal. Bi nga déggee histoire wu jàngoro ji ak nit ñi nga xamante ne tey inculpé nañ leen ci, surtout ñu ne transmission volontaire dafa bokk tey ci chef d'accusation yi leen di toppee, noo ko gisee?
Waaw, d'accord. D'abord li ma bëgg a laaj mooy ndax thème bi dina ñëwaat wala boog tey moom?
Yaa ngi ci.
Waaw, maa ngi ci, fii la. Ok, d'accord. Donc c'est important parce que thème bi, bi mu commencé ba léegi waxaguma ci carrément li ma ci xalaat. Te thème bi, ku ma xam xam ni bokk naa ci ñi gën a fës ci ñi taxawoon di ko xeex. Te comme man du ma soppeeku, fa ma taxawoon démb fa laa taxaw ba tey. Sur les sujets yi nga xam dama ko doon porter bi may nekk ci opposition bi, moom bi ma nekkee ci pouvoir bi, dara changé wul. Na ma ko gëme woon laa ko gëme, la ma doon wax laay wax, dara du ci soppeeku. Parce que man dama bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom la ADEOS, xaw ma ndax xam ngeen ñan ñooy ADEOS. Mooy ñi ëpp doole di góor jigéen yi nekk ca France, dañoo am seen association ADEOS. Nga xam ni tey jii yow boo nekkoon France di stigmatiser ab góor jigéen, am nañ possibilité fexe ban jàpp la. Donc dañoo am doole. Ñoom à l'époque boole woon nañ ma man mii ci ñi nga xam ne dañ ni buñ dugganti France. Boole ci à l'époque Ababacar Mboup mi doon jiite Ànd Sàmm Jikko Yi, boole ci professeur Cheikh Omar Diagne, boole ci imam Fansou Bodian bu Bignona ndax position ferme yim ci amoon, boole ci xalif général des Tidianes Serigne Mbaye Sy Mansour. Ñun ñooñu lañ bindoon def seen communiqué, ñoom ADEOS France. Ba ma génnoon ni reewande gi giñ ci boolee suñuy kilifa diine rek moo ma ci metti, mais man lijjantiwuma leen parce que man dem France ak bañ a dem France laa yemale. Donc pour la ne kon man dama bokkoon ñi fës ci ñi taxaw ni ñii li ñu bëgg a yàqe sunu askan waruñu koo nangu. Te xam naa ni ba ma koy waxit